Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Est-ce que mu nekkoon lu doy waar lool ki nga xam ne mooy Yuusu bi mu ñëwee ci bërëb boobu nekk fa ak ka nga xam ne mooy Véronique ak la fa xew yépp, ba ni nga xamee ne noonu la Yuusu demee, ministre de la justice boobu di Joseph daal di ñëw. Yuusu dafa dem rek mu ñëw. Bi mu ñëwee daal di saytu ki nga xam ne moom mooy Véronique pour mu rendre ko compte, mu xamal ko ne ko booy bi li mu bëggoon ci moom lépp am na ci sax lu kawe njortoom, am na ci vidéo yi nga xam ne moom la soxla woon ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne yépp bëggoon na ko. Lan la ñuy doyee vidéo yooyu ak yan pexe la ñuy nas ñeelu Yuusu ak lan lañ bëgg ci Yuusu? Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Ginnaaw xew-xew boobu, ki nga xam ne mooy Yuusu moom daal di dellu këram. Jamono yooyu ay suba teel la, ndax dafa fajar woon jógee fi nga xam ne mooy ca Véronique. Waaye jour boobu bi mu ñëwee dafa fekk El Hadj dafa génnoon, moom nekku fi woon, maanaam dafa xëy teel a génn, mel ni ku doxoon ay yitteem wala mu jëm ca bërëbu liggéeyukaayam. Adja itam jour boobu mu ngi toog ci ndekkeekaay bi. Bi nga xamee ne Yuusu agsi na, bi Yuusu agsee daal di nuyu Adja. Adja ne ko: "Yuusu, noo def? Yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ko: "Man kay fëgg naa la, waaye après laa xalaat ne la ma El Hadj ne ma kii dafa waxoon ne dafay génn te peut-être mën naa fanaan fi mu demoon. Yuusu tamit, est-ce que fanaan àll wóor na tamit ak jamono bu naqar bi, rawat na nga dem di fanaan ak jigéen noonu?" Yuusu ne ko: "Ah, garaawul, damaa sonn ins bi mooy loolu, bàyyi ma dem dallu, su ma yeewoo après nañ wax." Adja ne ko: "Yow doo ñëw nga ndékki ba pare?" Mu ne ko: "Ins bi awma envie lekk, ins bi nelaw nelaw rek laa bëgg." Noonu la Yuusu daal di duggee ci néeg bi, daal di tëj néeg bi. Waaw, parce que Yuusu dafa gémmentu guddi bi yépp, nelawu ko. Loolu nag xawoon ko jox benn coono ak gémmentu boo xam ne faaw mu dallu. Noonu mu daal di tëdd rek daal di nelaw. Noonu nag bi mu nelawee ba yeewu, fekk asamaan set na. Jour boobu Adja dafa génnoon dem doxoon ay yitteem. Amaana dafa demoon seeti ji Adja mu ndaw xaritam, comme retrouvé waat na xaritam, léegi dañuy ànd di dox seen yitte comme ni ñu ko tàmm doon defee. Noonu nag Yuusu bu mu yeewoo, mu fekk jànq bi kese ci kër gi. Boobu naaj na, presque 13 heures jot na, añ baa ngi waaj a pare. Mu jug dugg ci toilette bi, sangu, sol yéreem, daldi wax jànq bi mu may ko café. Mu naan café, après mu naan ndox mu sedd. Ndékki sax jaaru ci, dafa naan café rek daal di toog ci salon bi. Dëgg mu nag di xalaat, di xalaat ki nga xam ne mooy Véronique lañ doon siq ñoom ñaar ak la xewoon. Xel mi mel ni lu ko commencé yedd nag, naan ko: "Ah Youssou, Youssou, yaa ngi fowee sa bopp de, yaa ngi dugg ci risque boo xam ne risque bi rëy na ci yow lool, te yaa ngi war sa baay, yaa ngi war sa sœur ak sa frère, même sa yaay yaa ngi koy war, ndax sa rakk yaay jooju li ko reyoon xam nga ne loxo Véronique ci la bokk, te Véronique moomu ñi toroxal sa papa ci la bokk. Kon nag bàyyil sa xel bu baax a baax a baax. Ndaw nga loo xam ne dama koo fenn te boroom karaw gu ñuul ñàkkul dara, waaye sag ndaw yaa ngi koy bëgg a yàq." Noonu nag xel mi di wax ak moom, xel mu baax mi di ko yedd. Xel mi ni mu ko yeddee mooy moom mooy xalaat xalaat yu baax jëmale ko ci boppam. Loolu mooy xel mu lay yedd. Xalaat yu baax yooyu mel ni nag ay conseiller la yoo xam ne day jógee feneen di ñëw ci moom. Mu def ko kersa lool ndeysaan. Jour boobu ay rongañam génn na, xolam tàng jir, fit wi dalatul, mu tiit boole ko jaaxle, daldi dëgg mu ndeysaan, bënn ay bëtam di jooy. Waaye bu séenee ne jànq baa ngi ñëw pour am lu mu nettoyé wala am lu mu jël rek, dafay daldi sëgg, bëggul sax jànq bi gis ne moom moo ngi jooy. Noonu la sëggee di xalaat ndeysaan, di jooy ba ni Adja agsee ci kër gi. Bi Adja agsee dugg si, fekk ko mu toog, ne ko: "Frère, yaa ngi toog?" Noonu mu siggi commencé gaaw di fomp ay rongañam.
Adja fekk dafa yoroon benn mbuus bu desoo defoon ay bagages yu mu jëndoon ci yoon bi. Mu daal di jox jànq bi mbuus bi, ne ko dugal ko ci frigo bi, daal di ñëw toog dend ak Youssou, ne ko: "Yow frère, lan la looy jooy? Dama la ñëw fekk ngay jooy, lan moo xew? Gaawe ma." Youssou sëgg ba mu yàgg ne ko: "Dara, damay xalaat sama papa rek." Noonu Adja ndeysaan daal di triste, daal di koy raay, ne ko: "Massa frère, mais yow nag góor nga, lii man maa war di ko def, waaye waroo def lii. Dëgg la nag, lu baax la di xalaat sa waajur, waaye warul laa indi ci état bii ngay jooy nii, jaru ko." Bi mu gisee ni ko Adja waxee dëgg ak ni ko Adja recadré, maanaam tegaat ko ci yoon ci lim ko wax, yaramam gën a daw, xelam ne ko ci Yàlla, xoolal Adja mi innocent la ci li ngay dund, xamu ci dara. Tey bu ci xamoon dara dina am lu ko bett lool. Loolu nag gën a tooyal xolam, muy jooy di jooy ba mujj Adja dafa mujj wax jànq bi mu may ko ndox mu naan. Youssou bi mu naanee ndox nag mel ni ko xaw a giif, daal di toog ndeysaan ba ci xonq cuur nag. Adja ne ko: "Ah yow frère, xanaa da ngaa gént góor gi démb, da ngaa gént paa bi démb?" Youssou ne ko: "Non, gént ma ko sax, mais te dama yeew rek sama xel mi nekk ci moom." Youssou loolu la jël comme lay wax ko Adja, ndax li muy def moom ak li xew bëggul benn yoon Adja ak El Hadj xam ko. Noonu la mbir yi demee woon ndeysaan. Ci jamono yooyu, ki nga xam ne mooy El Hadj moo ngi wéyal digganteem relation am ak Adja mu ndaw. Jamono bu nekk ñooy diggante téléphone, teraanga ju nekk El Hadj moo ngi koy def jëmale ko ci Adja mu ndaw, ci loo xam ne baayam du ko yëg. Lu ëpp rek soo xamee ne Adja am na téléphone bu bees wala mbir moo xam ne jënd nañ ko ko, yaayam moo koy xam. Soo xamee ne papaam laajte na, yaayam daf koy xamal ne ko ki nga xam ne mooy Adja bu ndaw dafa am benn xaritam boo xam ne moom lay àndal, moo koy jox affaire yi. Nga xam ne daal day mel ni jigéen moo koy jox, benn xaritam bu jigéen, copinam. Waaye ki nga xam ne moom mooy paa bi, benn jour dafa dégg mère bi, yaayu Adja mu ndaw, ak Adja di waxtaan. Noonu la paa bi daal di woowee ki nga xam ne mooy Adja ak yaay ji, waxtaan ak ñoom, ne leen: "Li ngeen doon waxtaanee dégg naa ko. Dégg naa ngeen doon waxtaan ci benn xale bu góor bu tudd El Hadj boo xam ne dafay defal Adja ay teraanga." Noonu mère bi daal di tiit, ne ko: "Déedéet." Paa bi ne: "Ankay, waaye nag li tax waxuma leen dara mooy comme di ngeen ma koy nëbb, du jar ma leen di wax dara, ndax mënoon ngeen a jéem a xëccoo ak man wala ngeen di ma manque de respect, di ma woon carrément ne ma Adja am na keneen ku mu bëgg, mais leen ma ko nëbb. Parce que li tax ngeen di ma ko nëbb mooy li ma bëgg Adja sëy ak diw doomu nijaayam. Waaye nag dafa am mbir moo xam ne mbir moomu moo tax sama xel daal di dellu si, ndax Adja doomu bàjjanam boobu ma bëgg mu sëy ak moom, nga xam ne man sama jarbaat la, dafa amoon ay histoire yu amoon suñu famille te yooyu ko andi woon. Maanaam takk sagar gi ñu takkal sagar suñu ay mbokk lu am solo la, lu baax la au début, mais léegi dafa commencé yàqu, ndax at yi ñu weesu ci ginnaaw bëri na problème yu doon am suñu famille yee koy andi. Ñun suñu biir ñooy xeexante di yàqante. Am na kàddu goo xam ne kenn ki nga xam ne mooy papay xale bu góor boobu nga xam ne moo nekkoon jëkkëru te sama jarbaatu papa la woon, moo nekkoon jëkkëru ki nga xam ne mooy sama sœur boobu nga xam ne mooy yaayu xale bu góor boobu ma bëggal sama doom. Kàddu googu daf ko musoon a wax jëmale ko ci man ak sama yaay. Loolu nag daf ma métti métti lool sax, ba tax na diiraawu ñuy takkal Adja mu ndaw mi sagar, dama doon am inquiété wu ci mu sëy ak sama doom. Loolu nekkul woon lu ma neex à 100%. Waaye man nag damaa am kàddu, damay ko fonk sama kàddu. Sama kàddu googu ma xasoon joxe ne nañ ko takkal sagar, wax ko ci biir tour de famille, ci biir mbooloo, te boobu Adja xale la, ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Loolu laa bëgg a sàmm, waaye sëy bi nekkul sax lu ma gënal, ndax ñun loolu bu ñu ko defee lu ëpp ay conséquences rek lañ ci am, ndax sunu doom yi souvent ñi leen di may duñ leen bëgg. Te léegi dama am leen loo xam ne dama ko remarqué, dama jàpp ne ñëpp ñoo xam ne ay doomu aadama lañ rek, ay mbokk lañ. Jëlee naa sax ñu bokk diina, maanaam wàllu religieux, comme jullit wala catholique wala ceddo wala bouddhiste wala extra extra, mais jëmmi doomu aadama rek mbokkam mooy doomu aadama. Maanaam koo gis rek def ko comme sa mbokk, Koo xam ne nit la comme yow, du mala, du jinne, du leneen, nit la comme yow, def ko comme sa mbokk. Li tax loolu mooy nit ak nit ñoo mën a jëriñante, waaye nit ak nit ñoo mën a yàqante. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla booleel ci ak dëkk ak dëkkaale, maanaam ñi sa membre de famille, des fois nga am ci lu la naqari lool, loo xam ne ba ba ngay sàngoo suuf doo ko fàtte, te ci ñoom lay jógee. Des fois nga dem tukki, dëkk ak ay ñoo xam ne bokk ak ñoom sax lu ngeen di làkk, waaye ñu jël la taf la ci seen bopp, def la noo xam ne bi nga nekkee sa biir famille meloo fa woon noonu. Lépp luy sa réussite foofu nga ko jëlee. Léegi lan mooy problème bi? Kon mbindeefu Yàlla yépp ay mbokk lañ. Ñépp ñoo xam ne maam Aadama moo leen jaboote rek ay mbokk lañ. Moo xam ku xees wala ku ñuul ak nit fu mën di bàyyeekoo ak nationalité bu mën di bokk rek, nit ay mbokkam. Gëm-gëm boobu d'abord nit ki war na ko am ba pare. Moo tax nag man bu doon sama sago, su ma amoon lu mën a weccee sama kàddu yooyu ma waxoon, sama doom ji ki mu bëgg te ma xool ko ba mu doy ko, moom laa koy may. Waaye pas ma koy may sax sama doomu mbokk boobu nga xam ne moom laa ko takkaloon sagar. Sama kàddu dong moo ma sonal ins bi. Soxna si di yaay Adja mu ndaw ne ko dégg naa li nga wax, même man loolu laa wax Adja, toujours loolu laa koy wax. Ma ne ko sa papa ni ma ko xamee, ndax man ak moom bokkuñu xeet, waajuram ak sama waajur ay xarit lañu woon, ay dëkkandoo lañu woon. Man séeréer laa, moom pël la. Takkaloon nañ ko sagar kenn mu takk ko, waaye suñu borom weddi ñu mujj ma ko may. Kon sa papa mu bokkul ci ñi nga xam ne dafa gëm yooyu à 100%, waaye da cee nekk, dafa nekk loo xam ne aada la, tradition la, te moom da cee joxe woon kàddoom ba pare, loolu moo ko sonal. Waaye nag dinaa def pexe bu nekk ngir génnee ko ci loolu, ndax xale bu góor boobu nga xam ne moom lañ la bëggal, lépp loo xam ne wax na ko ne da la koy yónnee, dama ko gàntal. Maanaam laajuma ko dërëm te jéemuma sax lekk xaalisam, te it benn njëriñ amaluma ko. Lépp li ma ci jublu rek muy mu bañ a am benn buum buum ñu mën a yeew buy tax ñu nangu sëy boobu. Du ñu téye ci benn otage bu dul tradition, bu dul aada rek. Te aada jooju man gëm naa ne sa papa mi dana ci génn, ndax ñu bëree bëri bëri ci seen famille, sa famille papa ñooñu ci tàmbali di génn, surtout ñu nekk bitim réew, ñooñu moom gëmatuñu ko te génn nañ ci ba set wicc. Kon man ngaa xam ne am nga chance bu bari pour sa waa ji nga xam ne moom nga bëgg, muy El Hadj mi itam ma gis ko muy nit ku baax di as gor, mu nekk sa borom kër. Moom soxna soosu nag li mu wax borom këram mooy incha allah lu ma mën ci jàppale la ba li nga bëgg nga am ko ci sa kàddu googu bañ a niil, maanaam bañ a sa wax ji bañ a dëñ, te sa doom ji nga xam ne mooy Adja ñu may ko ki mu bëgg, dinaa la ci jàppale. La solution pour vos maux di ay médecins traditionnels yu xarañ te mën seen liggéey, ñëpp ràññee leen ci réew mi ak bitim réew ndax seeni garab yu baax te efficace lool ci paj mi. La solution pour vos maux ñoo leen andil seen produit bu yéeme bii di Kéemaan. Kéemaan di garab gu baax ci ñi am impuissance sexuelle, maanaam ñi néew kàttan ci wàllu sëy, te gaaw lool ci faj ndoxum siti ak hémorroïde externe wala interne. Nga tuuti bëgg am yaram wala nga ñàkk appétit ngir bëgg di lekk bu baax, wala sax nga am seere bu la sonal lool, dawal gaaw jël sunu garab gii di Kéemaan, ci diir bu gàtt mu faj la te du am benn effet secondaire. La solution pour vos maux, ñëpp tàmm nañu ay garabam ndax résultat yu baax yu gaaw yi muy joxe. Ngir jokkoo ak ñoom, woote leen ci numéro téléphone bi: 76 312 60 05, 76 312 60 05. Fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, bu ngeen jokkowee ak ñoom ñu livrer leen seen garab ni ngeen ko bëggee. Bu ngeen nekkee Dakar wala Touba, garab gi disponible na ci yéen ngir ngeen jël si ko. La solution pour vos maux ak garabam bii di Kéemaan, paj mu yomb te gaaw te gën lool ci seen wér-gu-yaram. Noonu góor gi daldi waxtaan ak Adja ne ko: yow Adja, yow nag laa bëgg a waxal. Ginnaaw boo xamee ne waxtaan naa ak sa yaay ba noppi, yow question laa la bëgg a laaj. Mais yow ki nga bëgg noonu, El Hadj moom ngay wax noonu, ndax dëggantaan danga ko bëgg? Mu ne ko: waa papa, kooku dama ko bëgg. Bu ñu xamante nag yàggul, daal di koy expliquer ne ko sama xarit bi nga xam ne mooy Adja magam la. Mu ne: ah, kon doomu Fodé la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon baax na. Mu ne ko moom papaam ak Fodé, papa ak Fodé ñoo bokk ndey ak baay, maanaam magu Fodé moo ko jur. Waaye nag moom El Hadj mi Fodé ko yar, daanaka bi papam génne àdduna Fodé moo ko yoroon, daanaka doomu Fodé la rek. Mu ne ko ndeysaan, kon papaam ak yaayam yëpp nekkatuñu fi? Mu ne ko nekkatuñu fi, waaye nag xale bu am jom la, Daal di ko expliquer daal lu bari ci El Hadj. Mu ne ko léegi beneen question bi ma lay laaj mooy diw moom nga xam ne moo nekk bitim réew te ñu takkal la ko sagar, bëgg nga ko? Noonu Adja xool papa ji ne ko: "Ah papa, dama laa rus rek de, waaye kooku moom bëgguma ko." Mu ne ko: "Non, amul rus, man maa la laaj rek." Noonu papa ji laaj ne ko: "Lan moo tax bëggoo ko? Lan moo la soof ci moom ba tax bëggoo ko?" Adja ne ko: "Kooku da nature bañuma ko ndax sama mbokk la. Loolu tax sax bi may gën a nekk jeune, gën a nekk xale, mu daan ma faral di yóbbu, bi may dooroo dem bitim réew, daan ma yónnee sax may jël ak di waxtaan ak moom, doon naa commencé am ci moom mbëggeel. Mais nag yow, éducation bi nga def ci man ak moom bi muy def ci man bokkul, ndax yow da nga ñoo jàngal nañu moytu li nga xam ne mooy wàllu caaxaan, wàllu fo ak yu baree bare bare, ba ci muuraay ak julleeg yépp yaa ko def ci ñun. Moom nag contraire bi lay def ci man. Moom bi mu ma njëkkee yónnee téléphone, li mu ma doon demandé mooy photo sama bopp di ko envoyé ak ay vidéo sama bopp." Ba noonu ki nga xam ne mooy Adja ne ko: "Soo bëggee ma génne ay message yu may envoyé ak ay sticker yoo xam ne daf ma ko yónnee, xëy na yooyu sax bëgguma la ko wan ndax sama waajur nga te kilifa nga." Noonu paa bi ne ko: "Man kay gëm naa la." Paa bi dëgg mu nag daal di jaaxle ne: "Ci Yàlla, man day jaaxle naa. Diw moo def loolu?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Diw de, man léegi xaw ma la moo tax mu yàqu. Moom ak yaayam ni mu baaxee woon, moom war nañu ñu def yooyu. Ah, xanaa balaa muy duggante ak yow foofu mu bàyyi nga jàng ba sa jàng pare." Paa bi nag tàmbalee mer, ne ko: "Baax na, dinaa wax ak moom. Li nga wax nii sax may na ma aw lay ma mën a wax ak moom. Dinaa wax ak moom incha Allah." Noonu Adja ne ko: "Baax na, amul benn jafe-jafe." Jamono yooyu nag ki nga xam ne moom mooy Ibrahima di xaritu El Hadj, boppam tëju na lool te jaaxle na trop, stress bu métti moo ko jàpp. Jamono yooyu su ko El Hadj dee woo téléphone sax du ko nangoo jël, parce que dafa am lu ne ci boppam te faaw mu leer ba pare. Loolu nag mooy lan? Mooy bëgg gi mu bëgg ki nga xam ne mooy Adja mu ndaw, defoon ci yaakaaram, gis ne nar na koo ñàkk ndax El Hadj xaritam, te loolu du ko seetaan. Moom Ibrahima nag dafa daal di jël téléphone am, daal di woo ki nga xam ne mooy Adja mu ndaw ngir waxtaan ak moom. Jamono yooyu Adja mu ndaw xaritam la woon, waayam la woon, danaa ñëw di ko seet si, moom muy dem di ko seet si. El Hadj sax xamul woon ne waayam la woon, xamul woon loolu. Waaye El Hadj moom présenté na Ibrahima ki nga xam ne mooy Adja mu ndaw, mais Ibrahima moom waxul Adja dëgg-dëgg li ne ci moom, fekk mbëggeel moo ne ci moom. Waaye jour boobu la daal di avoué bi mu woowee Adja mu ndaw ne ko: "Man de dama bëggoon ñu waxtaan." Adja ne ko: "Ah, mbaa jàmm la?" Mu ne ko: "Dëgg la, man ak yow sunu xaritoo yàgg na, te itam xam nga cofeel gi ma am ci yow." Tàmbali di wax, mu wax a wax a wax ba pare daal di ko nag: "Dëgg-dëgg li nga xam ne moo am sama diggante yow mooy mbëggeel. Man dama laa bëgg, te itam dama am sentiment ngir yow, te itam nag bu doon sama sago nga nekk sama soxna." Ba nga xamee ne Ibrahima takk na fitam wax Adja mu ndaw li mu koy wax, te boobu moo nekkoon dernier chance am, ndax jàpp na ne tey moom tey lay baax wala mu jaare fi yàqu ba faw. Noonu Adja daal di koy tontu ne ko: "En tout cas kontaan naa ci yow, te itam responsable, nit ku responsabilité nga, te loolu toujours da mu koy gën a wan ba ci sax lii nga def nii, ndax nit soo ko bëggee da nga ko koy wax. Man nag jàpp naa la comme sama sœur, jàpp comme sama frère, jàpp naa la comme sama xarit, te loolu biñ fasante kóllëre man ak yow, loolu maa ngi koy sàmm ba léegi, ndax lu may dugg lu bari dama ci waxtaan ak yow. Waaye man itam dafa am mbir moo xam ne dama la koo nëbb. Li tax ma nëbb la ko mooy dama gisoon ni nga ma jegee woon ak ni nga meloon ci man, te mbir moom bi ma dikkalee tax koo yàgg noonu noonu, mooy dafa am koo xam ne daf may bëgg, te kooku du ma la nëbb, waaye actuellement nii moom laa nekkal, te maa ngi am ak moom projet mariage, bëgg naa sëy ak moom." Noonu El Hadj ne ko: "Xanaa du ki nga ma doon wax ay jamono ne moom lañ la takkal sagar, ma daan la ci conseil, te nga ne da nga cee bëgg a génn?" Mu ne ko: "Non, du kooku. Kooku moom boo xam féete na bor, ndax sama papa déjà am na ay soupçon ci moom, te itam mere na ko, ndax yooyu mu ma daan envoyé, ma daan la ko wax, yooyu noonu la sama papa yëg, te wax naa ko ko, te sama papa pare na ngir wax ak moom, te bu ñu déggoo ñoom ñaar rek mbir moom dañ koy annuler. Xëy na problème de famille lay doon après, waaye man moom dinaa ci mucc. Mais dafa am keneen koo xam ne moom en réalité ci dëkk bi la dëkk te dafay bëggante ak man." Noonu Ibrahima daal di tiit ne ko: "Lay wax nii?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kooku lu mu tudd?" Mu ne ko: "Kooku sax war nga koo xam, ndax dégg naa sa xarit la, am ngeen relation yéen ñaar, parce que rakkam sama xarit la, mooy El Hadj doomu Fodé." Noonu ki nga xam ne mooy Ibrahima Mel ni dañ ko dóor aw yat nag. Mu daal di tiit nag, déception bu rëy daal di koy dikkal, yaakaar ju tas. Mu ne ko: "Ah, dégg naa li nga kon El Hadj daan moom nga bëgganteel." Mu ne ko: "Waaw, moom laay bëgganteel." Mu ne ko: "Loolu yàggut El Hadj bi nga ko xamee xanaa yàggut?" Mu ne ko: "El Hadj xam naa ko bu yàgg, waaye bi ma déclaré amour yàggul. Loolu Adja moo ci dox ba loolu sotti." Mu ne ko: "Léegi man nag noo may def?" Mu ne ko: "Ah, yow moom dëgg la, bi nga xamante yàgg na te yàgg nañu ànd, sama xarit nga, waaye nag ba nga maa yéex a déclaré amour bi ma koy déclaré fekk na wax naa ak El Hadj ba pare." Mu ne ko: "Léegi nag, léegi kon da ngaa bëgg a wax ne daal bëggoo ma?" Mu ne ko: "Déedéet, waxeewu ma noonu de, mais mbëggeel bi nga xam ne moo war a dox ci diggante nit ak nit ci wàllu sëy, loolu jox naa ko El Hadj ba pare te mënatuma cee dellu ginnaaw, waaye nag dinaa bàyyi sama xaritoo ak yow daal di continuer." Ibrahima ne ko: "Baax na, dégg naa li nga wax." Noonu Ibrahima daal di coupé. Noonu ay rongañam tàmbalee génn nag, mu mer lool, daal ni: "Sët sët, El Hadj tamit, El Hadj yàqal nga ma sët." Noonu Ibrahima daal di mer lool nag. Mën naa ne depuis ma xamante ak El Hadj, jamono yi nga xam ne El Hadj jógee na Kaolack ñëw fa nga xam ne mooy Ndakaaru, moo bàyyam ñu tuxu si fa. Boobu ba jamono boobu noonu Ibrahima di xalaatee loolu, ci la waxee ne El Hadj de ba ñu xamantee ba léegi moom mooy door a def lu ma naqari, te kii mu bëgg man moom laa bëgg, te lii moom duma ko bàyyi noonu. Ca Yàlla mu nekkoon du doy waar lool. Noonu nag ñu wéyal seen nekkin. Jamono yooyu ki nga xam ne moom mooy El Hadj ak Youssou ak Adja ña nga dëkk comme ay frère ak sœur yu dëkk, comme nañu ko doon dundee. Benn bis la ki nga xam ne mooy Adja daal di jékki-jékki woo El Hadj téléphone. Adja bu ndaw di woo El Hadj téléphone, mu ne ko: "Ana Adja?" Mu ne ko: "Adja moo ngi fi." Mu ne ko: "Ah, yéen yëgoo leen li xew?" Noonu El Hadj ne ko: "Lan moo xew? Mbaa jàmm la?" Mu ne ko: "Ah, ki nga xam ne de mooy Omar, moom la ñu wax ne dafa génn àdduna, dafa faatu." Noonu El Hadj daal di tiit, ne ko: "Omar man?" Mu ne ko: "Omar men na, Omar mi ngeen amaloon problème te yaayam gaañe woon jamono yi ci ginnaaw, te ñu waxoon ne moom moo rey seen pap." Noonu ñu ne: "Non, Omar nekkoon prison?" Mu ne ko: "Waaw, dégg naa foofu daal la amee problème, xam nga dañ ko faa dóor, xam nga daal lañ ko fa def, mu feebar feebar bu métti. Presque un mois dafa nekkoon ci infirmerie bi foofu ci prison bi, ñu doon ko faj. Ba ginnaaw bi sax dañ ko mujjoon génne yóbbu ko hôpital. Mais li mu ko xamal daal mooy ki nga xam ne mooy sama benn dëkkandoor boo xam ne ñoo bokk dëkk, moom ko wax. Dégg naa sax néew bi tey lañ ko war a jébbal boromam, ñu bari ñoo ngi seen kër. Ah, waaye damaa xam ne yéen yëgoo leen ko rek, te yëgoon naa te ñëpp xam nañ problème yi ngeen am ak moom. Te it police da koo téye woon di enquête ngir xam ñan ñoo ko yónni pour mu rey paa bi. Police mënu ci woon am benn piste. Léegi nag ki nga xam ne mooy Omar moom daal dinay wàcc liggéey, daal dinay wuyu ju boromam. Noonu nag Yuusu noonu El Hadj boog daal di tiit nag, daal na ko lay wax nii, mu ne ko billaay. Noonu nag Adja ne ko: "Man sax de maa ngi bëgg a dem pour jaale ji, xam nga rek comme ñoo daan ànd, xëy na yéen moom dafa amoon ak yéen problème, waaye comme ñoo daan ànd, man ma dem pour jaale ji rek." El Hadj ne ko: "Loolu kay lu baax la, mën ngaa dem." Noonu bi El Hadj coupé nag daal di dëgg, mu jaaxle. Youssou ak Adja ne ko: "Lan moo xew? Lan moo dal Omar?" Omar de dafa gaañu. Adja ne ko: "Lay wax nii?" Mu ne ko: "Billaay Adja, Adja sa xarit moo ma woo léegi, sama Adja mi moo ma woo, nee na moom Omar dafa gaañ ci prison bi, un mois dafa feebaroon tëdd, te ñun yëguñ ci dara." Noonu Adja daal ne: "Non, c'est Yàlla." Affaire yi nag jëlee ko kaw gaañu Omar gi triste, ndax dee moom ku ne xam na ne sab noonu sax bu ñu la waxoon dafa faatu, faw am lu mu def sa xol. Waaye tamit ñu xam ne nag kon ngir xam kan moo yebaloon Omar pour mu rey seen papa dana jafe torop jamono yuñ toll nii, ndax Omar ci boppam daal dinay jiitu ji wuy ji boroomam. Cëy Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lay yemalee épisode 7 bi, ñu jox leen dig daje épisode 8 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.